Léegi contentement am na sama gars yi, le fait que ñu invité ki nga xam ne mooy Rox, te Yàlla dogal na ni sànq si ngoon rek laa ko jot, ñu doon waxtaan ba ma ne ko dama bëggoon sax si ngoon ma invité la, mu ne ma yow sama grand frère nga, lépp loo bëgg dama ko la koy defal. Ma koy remercier si loolu. Mënoon naa ko ne dama lay invité, mu ne ma bàyyil ba suba wala bàyyil gannaaw suba, mais daf ma ni yow sama grand frère nga, noo ko sentir rek defee ko noonu. Donc ma koy jaajëfal si disponibilité bi. Rox, am na ñu bari ñu la xamul, dañuy dégg rek Rox, Rox, Rox. Bu ñu doon nekk Rox mooy kan, fan nga juddoo, fan nga yaroo, fan nga màggee, looy tontu Sénégalais yi?
Waa, baal leen ma nag, damaa xaw a soj, sama baat bi moo xaw a kii. Man maa ngi juddoo Pikine, Ridus, koñu Kinelaam, falaa juddoo, falaa yaroo, falaa màggee.
Pikine nga juddoo, Pikine nga yaroo, Pikine nga màggee.
Waa.
Dugg nga école?
Waa, jàng naa ba CM2. Maa ngi jànge école 10 côté Fadilou Diop, tali bu bees. Jàng naa mais soriwuma, CM2 laa yem.
Xanaa ñu laar nga woon ci école bi tamit CM2. 1 plus 1 égale 2, yooyu moom mën nga ko moom. 2 fois 2 4, 5 plus 5 10, yooyu moom mën nga ko xanaa.
Waa, man na Californie, Yàlla def na ne man musuma nilaar, sama xel neexoon na, mais dama bëggul woon. Jàng naa école 10 laa jàngee sixième ba CM2. Waa, dëbb naa école ba daal ba mu mokk en tout cas.
Dëbb nga ko, daan nga door monsieur ak madame yi wala noo ko dëbbee? Da nga doon fecc, noo ko dëbbee? Parce que boo ko dëbboon tey sa français dina garaaw, boo ko dëbboon tey di nga am sa bac tamit. Arrêté naan dëbb nga ko, xanaa sa cours nga yoroon di door monsieur yi.
Non, man jàng naa, mais li tax eggalew ma sama jàng lu sori mooy comme élève laa woon comme ñëpp, dama doon xëy di jàngi. Jàngew ma école privée, école normale yi laa jànge, ndax sama yaay amul woon moyen yuñ ma fayale privé, dama doon yeewu di jàngi.
École publique.
Waa, école publique laa jànge, école 10. École bi nag bi ma demee noonu, élève laa bu xamante ne woon dama bëggoon ay programme, sama xel naqariwul woon, mais chaque jour lu xew ci classe bi, mënoo xëy suba ba ngoon kenn dóoru ma, doo xëy te doo dégg noo de bavarde. Chaque jour ñu ne Ndeye Daba Fall moo def lii. Ah, élève laa woon boo xamante ne.
Da nga terrible woon quoi.
Waa, man Kali, man ni ma mel dama koo judduwaale.
Da nga wowle.
Man maa njëkk a sos école natt bëccëg 2 dërëm, ku teggi am 400. Man maa def loolu.
Yow ngaa bëgg dërëm, ñëw école pour jàng, nga fay def ay natt, élèves yi kaay la ñu natt.
Waa, dama ko def ndax xam nga école yi dama demoon benn instant ba maître bi classé ñu ci classe bi, man ak sama yeneen nawle ni laar, kenn boolewuñu ci dara, duñ ñu introsé, duñ nañu au tableau, duñu def dara. Ma maar ci affaire yi rek, ma organiser natt foofu rek, bëccëg 2 dërëm, chaque lundi ku teggi am 400. Yaa ngi dégg, doon sàcc bigu jàmbur yi di ko laqaat. Man ay briquet laa daan jàngi jee Kali bi, may sàcc bigu jàmbur yi di ko lakk. Ku bëgg big ci man ngay ñëw, ma jaay la big 10 dërëm. Waaw, bëggoon nag xew, dama yàgg bëgg programme. Su ma romboon ngénte nii bu 10 heures, dama naan sama bëñ day metti, damay dem ca ngénte la, lekk ca laax ya, fecc ca fecc ma ba 1 heure, ma dem ñibbi suñu kër.
Léegi bi ngay jàngi, composition bu ñëwoon, da nga doon jël ndaare wala avant ndaare wala ndadde, premier, deuxième, daan nga am moyen?
Waa, ndax bi may doog a commencé moom, bi may def sixième, Cinquième.
CI. CP.
Ba CP la koy wax.
Waaw, waxal loolu, bul aaral naan sixième, cinquième, day mel ni secondaire nga nekk. Neen bi may def CI.
Non, nekkul ay cinquième lycée de, primaire.
Ah, moo tax nag, moo tax nga war a bi may def CI, bi may def CP.
Ok, kon bi may def CI, CP, foofu moom ki yoon naa ba ni may defee troisième foofu. Mais après bi ma demee nag ba yéeg ci kaw noonu, après si laa commencé di jëlee ay élève bi dañoo bari, classe bi dañoo bari woon, mais mës naa jël 46e daal en tout cas.
Ah, 46 sur 47 élèves. Ah, toogal waay. 46e.
Si 47 élèves.
Kali, mës naa jël 46e, waaw, billaay.
Ñu gunge la ba sa kër.
Ah, ñu gunge ma rek ba sama kër. Man kay moom.
Ah, école loolu xewoon de, ndaare buntu kuus. Ah, sa jamono la woon de, jamono yi ndaare buntu kuus.
Ah, mu ngi noonu daal, man daal mu ngi noonu. Mais école mës naa faa def tam benn bêtise boo xam ne loolu chaque jour bu jot moo wax ko sama live. Xam nga ñun maître bi ñu yoroon dañ doon def quatre opérations ndékki chaque jour. Man nag Kali, damaa mënoon a tricher. Man ni nga may gis nii, musuma sonnal sama bopp di xool naan xaaral ma xalaatal sama bopp. Jàng naa ba bàyyi problème ak division, musuma koo mën. Division moom ba fi may wax ak yow xaw ma nu mu tëddee noonu. Surface sax xaw ma.
Mooy boobu def Nii ak nii bi quoi, 10 divisé par deux mooy bu sof bi rek.
Musuma koo jéem a laal sax, noonu laa koy tege, musuma koo comprendre.
Boobu moom daa soofoon moom.
Léegi nag dafa am ku ma dendaloon suñu benn waa classe ku mën a jàng ku tudd Mariama Kandou Seck. Léegi moom su parewaan rek ci moom laa daan tricher moom rek. Booba nag macha Allah, lu mu def rek ma recopier. Waaye daal Kali, dama xëy rek gis Mariama déplacé wu. Mariama daal déplacé wu, ñu indil ma sama nawle ni laar koo xam ne maa moom a yem, ñu bokk ban.
Nga mer.
Kali, jour boobu la sama àdduna yàq ba fii may waxee ak yow.
Da ngay mer.
Mu jige quatre opérations yi, des fois ma am 10, des fois ma am 15, des fois. Léegi am nag benn jour maître bi ne tey ku am cinq dañ lay dóor 15 cours, ku am boo su fekkee da ngaa faussé yépp da ngay am 20 cours. Léegi nag comme que ci Mariama laa doon xoole, Mariama Yàlla def na damaa jékki saay rek seen ko Jérusalem ca kaw. Ma ne ko ay lii mbaa jàmm la. Ma ne fii de xalaatal sama bopp fi nekk. Léegi nag kiñ ma indil Munaas Kamara, maa ngi moo ma yem. Su heure division yi joteeg yooyu mu may laaj, ma koy laaj. Nga xam ni fii amoo moyen, ma jéemal sama bopp. Benn jour Kali, ma am cinq, ñu war maa dóor 15 cours. Jour boobu maître bi dafa mel ni dafa xabtalu. Kali, ma ñëw, maître bi di jàpp nit ñi di leen teg ci table bi di caravasser di dóor.
Tendre par quatre la woon wala front sur la table?
Tendre par quatre la woon. Ñu jàpp nit ñi di leen jàpp, Kali, di leen dóor, di jàpp nit ñi di leen dóor ba sama tour egsi. Man ni may gisee nii ay cravate, man sama yaram Kali amul benn seka, man sama yaram dafa nooy, buggum ndax ay dóor yi man bugguma ko woon. Ma ñëw rek, maître bi ne ma Ndeye Daba Fall, ma ne ko oui, mu ne ma sur la table. Ma ne ko monsieur, sur la table man ta nekk de. Mu ne ma lan la? Ma ne ko dama am dese. Mu ne ma ko gaañu. Kali, ma rey sama yaay ci saasi.
Waaw, parce que boo ma desee waroo jàngi sax, kon xam nañ
Mu ne ma ah bon? Mu ne ma lan moo tax nga ñëw école? Ma ne ko ah, su ma ñëwul danga may dóor. Kali, maître bi ne ma demal ñibbi, ñun ngoon dinañ fa ñëw.
Yaramam day daw.
Ma gàddu sama saak dem ñibbi. Waaye bi ma ñibbee Kali, man dama daa bulet rek laa bëgg. Suñu kër dama daa lañ togg, kaay añ, ma ne leen suur naa. Ñu ne ma ah waa ndey, tey lan moo tax ñu woote añ ne la kaay añ nga ni suur nga, lu xew te sa plat préféré lañ togg? Ma ne leen suur naa. Kali, ma mel ni ku nekk ci ba guddi guddi gu bët setagut, may jaabante rek.
Ku toog si nen.
May jaabante rek. Man daal maa jékki saay rek école ba def ful. École ba defal lu ko ful bu boo xam ne.
Pour jaale si.
Daal di dajale seeni ñaar dërëm ak seeni ñetti dërëm ne dañuy jaale si. Yooyu daal Kali, sama yaay ngi soloon mbasin dollar yooyu noonu nga xam ne bëla la, toog ci ëtt bi noonu julli ba toog noonu sëlma. Man daal maa jékki saay rek. Léegi nag suñu kër dafa am koo xam ne xamoon na ko, ndax man Kali ni nga may gisee nii bi ma nekkee di jàng damaa mënoon a fen. Damay romb suñu waa classe yu bari xamuñu woon suñu kër, dama doon romb ay quatre étages yu jàmbur, ma ne leen fii laa dëkk. Man noonu laa daan def suñu école, damay romb quatrième étage bu ñu karole, ma ne leen ñun fii mooy suñu kër. Des fois ma toogee 2 semaines bu ñu ma gisul, man leen damaa demoon France. Léegi nag ñi xamoon suñu kër bariwul, mais am na kenn koo xam ne xamoon na suñu kër parce que amuñu woon noonu, te man damaa bëggoon ay affaire luxe, xam nga nga bëgg luxe te amoo. Léegi nag dama doon jël kër jàmbur yi, des fois ma ni fii laa dëkk. Léegi bu ko defee dama naan la ok, damay dugg, bu ma duggee damay ñaan ndox naan, Yërndu après ba nga dem, ma génn ndànk. Man genre xale yooyu laa woon. Léegi nag amoon naa ci sama benn meilleur ami boo xam ne kooku moom da doon ñëw suñu kër. Kooku nag moom moo xamoon suñu kër, moom moo jiitu ñëw. Mu ñëw rek gis sama yaay mu toog ci ëtt bi. Mu ñëw ne laa ilaha illallah, Ndeye Daba Fall. Xam nga man Ndeye Daba Fall lañ may woowee. TikTok bi ñoo naan Rox. Ñu ne lan la, lan la? Mu ne leen yaayu Ndeye Daba Fall. Ñoom ñëpp jóg naan laa, plus de presque 50 et quelques élèves. Kali, loolu ay kër gi mel ni pantere ci man. Nit ñi naan allahu akbar, ay lii noo ko mëne? Maître bi ne ma lii Ndeye Daba Fall noo ko mëne? Ma ne ko dama doon bañ nga dóor ma rek. Parce que jour boobu dóor yi metti woon na. Ñuñ doon dóor, da ngay gis koo xam dañ koy dóor rek mu sànneeku di boros boppam ci miir bi, Kali.
Mooy xiir ya, xiir ya, kaabul oto ya.
Kali, xiir yoo xam ne man lii moo ko naree dund Yàlla naa dee. Sama yaay ne leen lu xew? Ñu ne ko ah, Ndeye Daba Fall de moom moo la tàgge, nee na dangaa gaañu. Sama yaay ne leen ah, man de maa ngi nii toog. Élèves yépp dem. Kali, ma amee mbaboor ga école ba ñaari fanu Yàlla. Foo tourné Ndeye Daba Fall ji, Ndeye Daba Fall. Maître bi yónnee ay ponkal ñu yanoo ma suñu kër. Dañ ma dóoru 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 dóor, Kali, ba mel ni taat saxatu. Loolu nag moom moo yàq nag sama jàng.
Dóor yi nga doon dawi, kon mujj nañ la dóor.
Dóor ya nag, xoolal, dañ koo pilis.
Mujj naa laa saf sàpp bon.
Dañ ma dóoru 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 dóor, Kali, ba ma ne nem. Léegi nag dóor yooyu moo yàq sama jàng. Moo tax nee naa dóore, xaw ma ndax ñu ngi koy def Sénégal ba tey, mais ñu bari moom moo yàq seen jàng.
Dóor yi moo sama classe gi dóor, dóoree ni doon dawloo, prends la porte. Man Waaw, ma ñëw, maître ne day dóor ma kii ak moom, mu ne ma prends la porte.
Waaw, mi ngi noonu nag.
Ma ne ko waaw, prends la porte ma gën a dóor yi.
Waaw, léegi nag bañ jógee ci dóor yooyu, après examen bi nag moo ñëw. Léegi nag ba examen ba ñëwee rek, tubaarikàlla, ñu ñëw, ma recopier leen rek, ñu def problème. Ma defal leen résultat opération, defal leen quatre traits, bàyyi noonu feuille bi mu weex, ma joxe. Ñu bind ay question de cours, ma recopier leen ko. Ñu defal ma dictée préparé, ma def dictée préparé, souligner, téye sama bic. Daal di joxe samay feuille yu vierge, jàpp sama ñaambur toog. De laa def.
Ok, léegi expliquer nga nu sa njàng. Xam naa ni sama classe nga woon, ñoo bokkoon ni laar gi. Parce que man yàqamti woon naa monsieur bi petit cola la bëggoon ci addunaam. Mu dugg si rek, ma ne ko monsieur, ma dem jënd la petit cola. Le temps may jënd ji petit cola, tombé gars yi commencé au tableau récitation, surtout lundi histoire. Bu dee ay mercredi moo gën a soof nag, géographie moo gën a gudd ci àdduna, te da nga doon réciter, boo récité wul ñu ne la en zone. Man de bu ma ñëwee rek damay ne monsieur, petit cola. Mu jox ma 100 francs ne ma allez Kali, va chercher mon petit cola. Ma dem taxawaalu ba xam ne heure récitation jeex na, ma ñëw andil ko petit cola am, ma toog sama chaise. Mais Yàlla baax na. Ok, léegi bu ñu dégloo sa biir wax, mel ni gis naa ni nga wane ne que sa dund taxu ko woon a neex temps booy, parce que sa loxo jotutoon sa ginnaaw. Noo doon dundee ba ngay dem école, yëre yi nga doon sol ay temps, est-ce que daan nga xëy di am ndékki, añ bi problème bi, nan nga doon dundee temps xale?
Waaw, man nag Kali, sama yaay dafa teeloon a divorcé ak sama papa fenn di xaaraan. Ndékki bi nag école des fois mu nekk fa, des fois mu bañ faa nekk. Mais teewul tam su ma demee école duma dagg mburu kenn. Man damaa nekk nitu sàkk, Kali, man damaa judd ci loolu. Man école dama doon ñëw di inventé ay vie.
Di ñoddi quoi.
Waa Ndeye Daba Fall doo ndékki? Ma ne leen non, soosu yàpp lañ toggoon mu des, moom laa ndékkee ñëw. Te booba araam sax indaalewu ma sax ndékkee. Comprendre nga? Mu ngi noonu.
D'accord, ok.
Waaw.
Léegi nga jóge ci école, ñu dàq la peut-être wala nga bàyyi.
Non, kenn dàqu ma, dama bàyyi.
Waaw, yaa bàyyi, ok. Parce que CM2 am na foofa yemee rek sax, même boo bàyyiwut waa école bi ñoo lay ne madame soxla sama classe gi yëpp jaar nañ ci. Après privé la la say waajur mujj di wutali. Parce que CM2 boo ko defee benn yoon wala ñaari yoon rek, directeur bi day ne année bii moom bay ba nga wuti ji feneen. Mais Yàlla baax na. Léegi nga nekk ndaw. Bi nga nekkee ndaw nga bàyyi école.
Waaw.
Lan nga jublu ji woon? Da nga demoon jàngi métier si salon yi létt, wala defoon bindaan, wala da nga ñëwoon rek toog sa biir kër? Après bi nga bàyyi école, lan nga def?
Waa, man nag Kali, bi ma bàyyee école, sama yaay bëggul woon ma bàyyi, ndax man sama yaay intellectuel la.
Man sama yaay dafa jàng ba université. Sama yaay day wax anglais, di wax espagnol, di wax làkk yu bari. Man yaayu intellectuel laa am. Waa Pikine ñu ngi may dégg, xam nañ ne man sama yaay tubaab bu ñuul la. Waaw, léegi nag man bi ma bàyyee jàng, sama yaay bëggul woon man ma jàng, ma bàyyi, dafa bëggoon man ma continuer. Léegi dafa am sama benn nijaay boo xam ne colonel la, mu ngi dëkk moom Kolda lañ ko affecté woon 6 kilos. Léegi kooku ku képp ku bañoon a jàng ci famille bi rek fa lañ la doon yóbbu, ndax moom colonel la ba pare dafa kii yoon daal. Léegi bañ nee ma dañ ma yóbbu Kolda ba pare, yow xam nga rek nga dëkk Pikine, ambiance beeg tàndi biir yeeg xumbaay yeeg mbumbaay yi, ñu ne léegi dañ lay yóbbu Kolda. Ma ni déedéet, man moom dewuma Kolda. Léegi sama yaay ne ma soit que da ngay continuer jàng wala ñu yóbbu la Kolda. Man ko déedéet, du ma dem Kolda. Léegi ci lañ ma yóbbu centre, may def couture, kii moo nekk centre yooyu temps boobu.
Centre école yi.
Waa, ma def centre, après ñu yóbbu ma centre sauvegarde. Xam nga am na centre sauvegarde bu nekk foofu noonu. Waaw, ma def centre sauvegarde, ma jógee foofu, après ma dem ma def salon. Ma def salon, liggéey naa salon lu yàgg, waaw.
Ok, nga liggéey salon lu yàgg, nga commencé di màgg tuuti, di commencé xam àdduna.
Waaw.
Sa dundin bi nga xawee màgg tuuti, noo doon dundee Sénégal? Da nga doon ñeme dem ay soirée, ay tànn béer? Ban genre nga woon? Ku ñeme affaire wu dox yi wala toog posé?
Waaw, man nag xale laa woon bu sob kali, dama soboon, dama bëggoon programme moom. Man dama bëggoon ay tàndibeer, bëggoon ay sabar, bëggoon ay jàng xaadr, bëggoon ay lépp. Mais nag ci biir sob boobu musuma nelaw, musuma nelaw, ndax ñun suñu yaay lañ nekkaloon. Sama yaay def ci ñun loo xamante ne xorom sax laajuma ko cin. Kon képp ku génn ci mbedd mi, boo defee naka sudul noonu, loolu noonu yow la engagé. Dama doon dem soirée, mais sama yaay xamul woon ay soirée yooyu. Dama ko doon wax rek ne ko damay dem arrosage, loolu laa, wala ma ne ko anniversaire, daa am kuy anniversaire, yooyu laa daan def. Bu ko defee nag mu ngi noonu, boobu biddéew bi night am na, matinée yeeg ladies night yeeg yooyu. Xale laa woon bu bëggoon ay soirée, bu bëggoon ay programme, nday programme sax lañ ma doon wooyu Pikine. Waaw, mais xale laa boo xam ne tam dama doon sóor tam li ma sama yaay doon wax tout le temps.
Xamoon nga sa bopp quoi, malgré li nga doon dem soirée, Xamoon nga sa bopp.
Waaw, xamoon naa sama bopp.
Ok. Ñu jékki-jékki, peut-être dañuy tëb lu bari, nga génn Sénégal.
Mu ngi noonu.
Lan moo tax nga génnoon Sénégal ak nan nga def ba génn Sénégal?
Dëgg la, avant may génn Sénégal sax àndoon naan ak sama yaay di antiquaire, ndax sama yaay antiquaire la woon.
Ca Gorée wala ca Saly wala fan?
Sama yaay mu ngi woon Île de Ngor.
Ngor.
Fa la nekkoon doon antiquaire, doon jaay ay aar. Benn instant bi ma liggéey salon ba mu yàgg, dama bàyyi, ma dem continuer, ma di ko jàppale. Comprendre nga? Man jaay naa aar antiquaire yi, def naa ko Ngor. Jaay naa tamit, sama yaay tamit jaay na restaurant, jaayal naa, jaay naa tamit restaurant, def naa antiquaire. Léegi bi ma commencé di def antiquaire, affaire yooyu noonu, après nag ci laa dajale sama xaalis, ndax antiquaire dafa am xaalis. Léegi ci laa dajale sama xaalis, commencé créer sama propre business, di dem di jënd samay jiini góor di jaay, di jënd ay parfum di jaay, di jënd ay jàllaabe ñëw di jaay, di def en gros. Su ma demee jënd samay marchandise, su ma ñëwee Sandaga ma jaay ko en gros. Bu jeexee mujj gi may jël ay bagage di yóbbu dëkk ak dëkk, ñëw di indi di jaayaat. Waaw, moo tax xale yi bu may dégg ñu naan ay femme brave lañ, man kenn gënuma nekk femme brave. Man lu nekk jaay naa ko, dama liggéey ba naax, musuma basé wu ci kenn. Ñun suñu ko dañ ko doon tëj guddi lañ doon ñëw, ñun ñëpp dañ doon liggéey. Bu ñu xëyee ñun ñëpp dañuy liggéey, reer lañ doon togg, duñu togg añ. Comprendre nga? Nit nag peut-être ñi ma xam wala ñi ma xam dëgg-dëgg waa Pikine ñoo ngi may dégg. Loolu laa tàmm bi ma nekkee xale ba tey, damay liggéey, liggéey laa mës a xam. Waaw, noonu laa def. Benn instant tam rek ñu xam ne mère bi magal na yooyu, kon jàppale ko day jot ndax mu mën a noppaliku ci yenn yi. Waaw, loolu la rek.
D'accord. Léegi nga nekkoon di liggéey, di góorgóorlu, di jaay, di def sa business.
Nga jékki-jékki sa xel peut-être dem ci bitim réew, wala daa am ku la poussé ne faaw nga dem bitim réew, nan nga def?
Waa, ndax xam nga tamit boo nekkee xale nga nekk ak sa yaay, nga xamante ne moo ngi jëm mag, te xam nga ne des fois day am famille yoo xam ne da ngay xool situation bi, da ngay xam ne yow mii kat danga war a yokk sa jom nga décanté, ndax day am yenn situation yoo xam ne ndax nit ki yow yaay xoolal sa bopp, comprendre nga. Man nag amoon naa yaay joo xamante ne musuma poussé ci dara, musuma ñaan xorom, musuma wax dara. Man sama yaay liggéey la ko ñëpp xame, mais man maa dem ba xool benn instant ne dafa war a noppaliku et tout, moo tax ma jël engagement tukki pour mën a moom mu mën a noppaliku ci yenn yi. Waa, loolu moom moo tax ma génn Sénégal, ma ñëw. Te bi ma ñëwee tamit, macha Allah, sama jom laa am. Li nga xamante ne moom moo ko doon gérer yëpp yëpp yëpp, man ma jël ko, man ma gérer ko. Loolu moom moo waral tukki bi.
Ok, dama gis ay nit sax ñu commentaire pirogue bi ngay tukki, visa nga am jaar aéroport wala Maroc nga jaar wala Kédougou, noo def ba tukki?
Non, jaaruma foofu yëpp, ci yoon bu normal bi laa jaar comme ñëpp.
Visa nga am?
Waa.
Ok, parce que daa am ñuy bind ne pirogue, pirogue, peut-être xamuñu woon, c'est une mal information, donc opportunité may na gars yi, Rox nee na leen visa.
Ah, loolu ñoom la, loolu ñoom la engagé. Ndax TikTok bi fii lu nekk lañ lay waxal.
Waaw, moo tax moo tax nag xam nga Nettali si gémmiñu borom la dàqee.
Xam nga man nekkuma lébu, xam nga man Xam nga man mënumaa fii nekkuma lébu, Loolu engagé wul kenn.
Maa ngi gis am na ñu bind pirogue, pirogue, gaal nga jël. Donc comme yow sa jëmmu bopp yaa ne visa nga am. Donc leer na.
Ni ma def ba tukki ak fi ma jaar, loolu yoonu kenn nekku ci, du dëgg. En tout cas daal tukki naa, ku yéeg ma yéeg, ku wàcc ma wàcc.
D'accord, ok. Nga tukki, ban dëkk nga njëkk ne cëpp? Mooy Allemagne gi nga nekk tey wala am na dëkk boo njëkkoon na nekk avant nga nekk Allemagne?
Déedéet, Allemagne laa mës a nekk.
Nga jóge Sénégal rek de cëpp Allemagne. Bisimilah, nga ñëw Allemagne. Bi nga ñëwee Allemagne, noo gisee Allemagne? Métti woon na si yow début bi wala daa am mbokk yoo fi amoon wala noo dundee sa première ñëw Allemagne?
Waa, bi ma ñëwee Allemagne rek, comme tout le monde, nga ñëw dëkk boo xamante ne xamoo fi kenn, comme ñëpp ñëpp rek, comme moodu moodu yeeg faatu faatu yi, nga ñëw dëkk boo xamante ne xamoo fi kenn, commencement tukki, ku ne xam na ne day metti. Waa, damaa ñëw comme ñëpp rek, comme tout le monde, mais man Yàlla dafa def ne Allemagne dama fi ñëw 2 mois laa fi def rek presque, ma am jëkkër.
Ok. 2 weer nga def am jëkkër.
Waa, 2 weer laa def ma xam sama jëkkër. 2 mois laa def Allemagne ma xam sama jëkkër.
Nasaraan la wala africain la wala kum doon sa jëkkër?
Tubaab la, tubaab.
Allemand la. Ok. Ngay nekk ak moom, nekk ak moom ba Yàlla may leen tey, dégg naa ni daa mel ni am nga ñaari bant.
Waa, bi ñuy xamante nag boobu 2 mois lañ def, 2 mois laa fi def ma xamanteeg moom. Bi may xamanteeg moom dégguma woon sax allemand. Li ma doon wax dama ko doon bindal, di ma ko traduiral en français. Ma ne ko man dégguma, mu ne ma loolu nekku si dara, loolu noonu amul problème. Man Allemagne fii ñi fi chemin yàgg fi, man Yàlla man dama fee teelu suturaal, am na ñu may dégg bu baax. Léegi bi ma fi ñëwee rek, ku nekk rek ak sa wërsëg, dama ñëw rek Yàlla suturaal ma, ma dajee ku baax, muy fiancé ma, fiançailles bu gaaw, yaa ngi dégg, takk ma mariage bu gaaw, ñu def sunu mariage. Maa ngi ko defee benn mairie bu ñuy wax fii nii Wallerstein. Ñu def sunu mariage yu mairie, def sunu mariage yu jàq. Tonton Salam maa ngi koy nuyu de passage, moom moo ma maye woon, moom mu ngi Munich, sama xaritu papa la, moo nekk sama meilleur ami papa, tonton Salam. Après moom moo ñu defal mariage yu musulman. Bi mu ñu defalee mariage musulman, après ñu def suñu date de mariage, ñu ngi ko def le 23 mars 2012. Ci laa marié le 23 mars 2012.
Ok. Daa mel ni nekkatoog moom wala mu ngi dund?
Waa.
Mais nekkatu leen.
Non.
24 mars 2012 wala 23 mars 2012 ba kañ nga sëy bi def nga si 2 weer, 3 weer wala def nga si 10 at?
Non, sëy naa 7 ans, 8 ans Presque.
7 ans. Ah waaw, loolu de moom bëri na de moom. Ok, 8 ans de mariage, après nga def comme nuñ koy waxee, sëy dagan na, tas dagan na. Nga daal di tas. Lu la poussé ba nga tas? Lu tas sa sëy?
Non, dara tasul sama sëy, wax dëgg Yàlla. Man allemand bi ma doon sëyal ku baax la et tout, mais lu war a jeex rek day jeex, yaa ngi dégg, mais amuñu problème ndax dañoo dem.
Mais am na cause quand même.
Non, loolu noonu duma ko wax, loolu man sama vie privée la, duma wax.
Waaw, non.
Am na yoo xam ne duma ko ci wax.
ñëpp xam nañ ne Ñëpp xam nañ, ñëpp xam nañ dañuy waxtaan.
Waaw, mais en tout cas lu lu rafet la.
Attends, s'il te plaît, dañuy waxtaan. Encore yéen ñi di bind vie privée, vie privée, fii nit na mën na jékki-jékki ne damaa tas parce que sama jëkkër dem na ba ci biir respecté tuma, mu tas, y a rien de mal. Wala dem naa ba ci biir gis sama jëkkër day doxaan, ma tas, y a rien de mal. Pour man vie privée waxuñu ko nooy tëddeeg sa jëkkër wala je sais pas, mais am na yoo xam ne dañuy waxtaan pour muy leer si bopp nit ñi, pour jigéen ñi boo gisee ñu tas, mën nañ bañ a ne moom jigéen du bon la, moom moo bëgg a tas, wala am na li mu bëggoon ci tubaab bi rek tas na. Moom dina leeral, dina ne parce que ainsi de suite. C'est juste opportunité la pour mu wax. Bu dee nag da ngeen di gis ne que vie privée, vie privée, bon, c'est bon, moom moo am pour tontu. Bu bëggul tontu tamit duñ ci xuus, duñ ci sori. Mais de toute façon sëy nga 8 ans, nga divorce. Ok, léegi nga divorce, naka nga dundee sa vie ginnaaw bi nga divorcé? Loo dund?
Waaw, bi ma divorcé tam dunduma dara, ndax bi ma divorcé tamit, xam nga tey nekk ak tubaab dafa neex. Nga nekk ak tubaab, loo bëgg nga jënd, nga nekk ci kër gu yaatu, nga am sa jardin, nga am sa lépp, nga jékki saay nga jóge ci loolu, recommencé waat à zéro. Loolu nekkul ne jigéen ñu bari ñoom ñoo ko ñeme. Tey ñu bari ñu ngi toog di sëy ak ay tubaab, ndax tey xam nga lu tax dañoo ragal a dem, ndax tey dañuy ragal bu ñu demee fan la ñuy jëm ak est-ce que dinañ ci génn, est-ce que dinañ mën a recommencer waat à zéro. Waaw, man nag bi ma génnee, man maa dem, mais soriwul, presque 30 kilomètres. Waaw, bi ma ñëwee sama kër laa njëkk a ut. Bi ma amee sama kër ba installé wu, après ma wut sama liggéey. Dëkk bi ma ñëwaat ci dëkk bu bees bi, presque 30 kilomètres ak fi ma njëkkoon a nekk. Léegi ma wut sama liggéey, inscrire samay doom, daal di commencé waat nouvelle vie.
Ok, kon yow daal bi nga nekkee ak sa borom kër, yéen a bokkoon benn kër. Mais bi ngeen tàggoo, moom demul bàyyi la sa kër, yow yaa dem bàyyi ko këram.
Waaw, maa dem parce que du sama kër.
Ok, léegi yaa dem.
Loo moomul kay jar ta xëccoo wala.
Ok, waaw, ok. Xam nga parfois tamit da ngay gis tubaab bi sax problème am, comme am ngeen doom, ñu jékki-jékki bàyyi la ak xale yi, ñoom ñu dem dëkk ji ci seen galère, ainsi de suite, ainsi de suite, mais bon.
Non, loolu moom moo doon yoon, mais man maa ko accepté wul woon, ndax xam nga lu tax du ma ko accepté, Kali? Man dañ maa yónni yàqamti ma. Man duma ñëw fii di xëccoo ay këru tubaab wala may xëccoo xaalis, ay balu bopp di ma ci fekk. Du dëgg. Loo xam ne nag moo ko dañ laa xajal rek nga indi sa valise. Kon nag booy dem jëlaatal say clic ak say kalak rek nga dem sa yoon. Du dëgg, yoonu jaamu soriwul. Man bëgguma kenn ku may stressé, te lu ma moomul moom duma ko xëccoo, lool kese la.
D'accord.
Moo tax ma ñëw, ma dem, mais mënoon naa toog ndax amoon naa ci droit bi, mais man maa bëgg loolu ndax dama bëgg a nekk ci sama jàmm ak sama salaam, ndax fii chaque jour nga dégg ne rey nañ fi benn africaine, dóor nañ ko balu bopp ndax ay affaire tribunal, ay affaire xëccoo alal.
D'accord.
Loolu
Kon yow loolu yëpp fekku la si mujju leen xeex Xuloo, xëccoo xale yi, dem tribunal?
Déedéet. Non.
D'accord.
Ankay, dem tribunal am na.
Pour xale yeeg yooyu.
Waa, ndax loolu du mën a ñàkk, ndax dafa am loo xam ne dañ koy wax ci allemand, mu ngi tudd Sorgerecht. Waa, loo xamante ne tey ku téye xale yi rek yow yaay fay pension alimentaire. Man tey xale yi bu fekkoon dañoo nekk seen papa, man maay fay pension alimentaire. Xale yi bu nekkee ci man, man maay fay, moom mooy fay pension alimentaire. Léegi nag commencement bi xëccoo dina am, fan moo kan mooy téye xale yeeg yooyu, mais 50-50 la ñu am rek, ku ne 50-50. Xale yi ci man lañ toog, mais am nañ droit chaque 2 semaines ñu dem ci moom di fa fanaan.
Ok, c'est important.